La ilaha illallah. La
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Noo ngi nuyoo.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo.
Nuyoo bi nag li ko waral
Nuyoo bi nag li ko waral
mooy ndigal rek luñ jot te war koo jotali.
mooy ndigal rekk luñ jot te war koo jottali.
Cheikh Mouhamadou Mountakha
Cheikh Mouhamadul Muntaxa
dafa joxe ndigal
dafa joxe ndigal
jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall,
jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall,
sëñ Amdi Moodu Mbenda
Sëriñ Amdi Moodu Mbenn
la jox ndigal li,
la jox ndigal li,
ne ko waa kër maam Cheikh ñëpp
ne ko waa kër maam Cheikh ñépp
digal naa leen
digal naa leen
ñu samp ay garab
ñu samp ay garab
ci corniche bi wër Touba
ci corniche bi wër Touba
ak sëñ Abibu mi nga xam ne mu sëñ Fall mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam.
ak sëriñ Abibu mu sëriñ Fàllu mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam.
Waaye nag daf ma cee boole
Waaye nag sëriñ Muntaxa daf ma cee boole
ngir bëgg maa dimbali rek,
ngir bëgg ma dimbali rek,
moo tax ma di ko yëgle,
moo tax ma di ko yëgle,
di ko yëgal mboolem koo xam ne
di ko yëgal mboolem koo xam ne
sa jëwriñ laa
sa jëwriñ laa
ak képp koo xam ne
ak képp koo xam ne
sa soppe nga, sa soppe nga.
sa soppe laa.
Soppe mooy koo xam ne
Soppe mooy koo xam ne
li nga yéene sa bopp rek nga ko yéene.
li nga yéene sa bopp rekk nga ko yéene.
Moo tax maa ngi ko yëgal képp koo xam ne
Moo tax nag maa ngi koy yëgal képp koo xam ne
li ma yéene sama bopp rek laa la yéene.
li may yéene sama bopp rekk laa lay yéene.
Léegi liggéey bi nag
Léegi liggéey bi nag
dimanche le 30
dimanche la 30 ci lañ koy tàmbali.
ci lañ koy tàmbali. Ñu ngi koy tàmbalee ci rond-point boobu boo jógee Mbacké yi bay dugg Touba, foofu gendarme yi di ne
Nee na rond-point boobu yi nga xam ne booy jógee Mbàkke di dugg Touba fi gendarmerie ne fi lañ koy tàmbalee.
jëm penku
Jëm penku
ba wër corniche bi, ndeyjoor ak càmmoñ,
ba wër corniche bi ndeyjoor ak càmmoñ ba agsi fi ñu tàmbale woon.
ba ak fi ñu tàmbalee woon. Noonu lañ koy doxale.
Noonu lañ koy doxale.
Man di leen ko yëgal bu baax nag,
Ma di leen ko yëgal bu baax nag.
bëgg ku mën a fanaan ci samedi
Bëgg ku mën a fanaan ci samedi nga fanaan si,
nga fanaan ci, ku mënta fanaan ci it
ku munta fanaan si it
diggante 8 heures ak 9 heures suba
diggante 8 heures ak 9 heures ci suba fekk la fi.
fekk la fi. Ndigalul Sëñ Muntaxa nag
Ndigalul Sëriñ Muntaxa nag gënuma leen ko xam.
gënuma leen ko xam. Ku ne xam na ne
Ku ne xam na ni
ndigalul Sëñ Muntaxa
ndigalul Sëriñ Muntaxa njariñ rekk la.
njëriñ rek la. Sëñ Muntaxa lu mu digle rek
Sëriñ Muntaxa lu mu digle rekk njariñ la.
njëriñ la, loolu ñëpp xam nañ.
Loolu ñépp xam nañu ko.
Ndigal lu lay jëriñ nag
Ndigal lu lay jariñ nag
jërul waaj, danga ciy daal di sóobu rek.
jërul waaj, danga cee daldi sóobu rekk.
Bu ko defee mboolem yi nga xam ne
Bu ko defee mboolem ñi nga xam ne
dañoo aju ci man tey ñëw,
dañoo aju ci man tey ñëw,
amul fenn fu ñu yónnee oto,
Amul fenn fu ñuy yónnee oto.
Ndax fu nekk nañ fay nekk.
Ndax fu nekk dañ fay nekk.
Moo tax ku nekk rek na dagg paas.
Moo tax ku nekk rek na dagg paas.
Fu waay mën a nekk rek.
Fu fi waay mën a nekk rek.
Na dagg paas ñëw.
Na dagg paas ñëw.
Loolu daal.
Loolu daal.
Moom laa ne woon ma yëgal leen ko rek.
Loolu daal moom laa ne woon ma yëgal leen ko rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ñoo maase déggandoo kàddu yi nga xamee ni moo bàyyi ko ci Serigne Abdou Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Kàddu yooyu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, yàlla na ko yàlla yokk may fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Jëm ci xalifa général kulu Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbend Fall, waaye itam jëm ci Touba ca kanam ca bopp ba Serigne Habibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam naa bu ñu ni wan kàddu yi ak ndigal li ma ngi jëm ci xalifa général kullu Baye Fall, kenn du ci mën a génne Serigne Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal, dañuy leer ni ma nga ci biir. Bu ñu ni wan ndigal li ma ngi jëm ci waa Touba ca kanam, kenn du ci mën a génne Serigne Abdou Karim, dañu naan ma ngi ci biir. Waaye nag Serigne bi jàppaat ndaw yónni ko ci Serigne Abdou Karim. Ndaw leetem bi mu dikkee mu taxaw ci taxawaay bu rafet, wax ci kàddu yu rafet ci turu Serigne bi. Serigne bi nag di woo njaboot gépp, bàyyiwul kenn. Mbooleem koo xamee ni si ab soppeem nga wala ngay wëllëreem, koo xamee ni si mos ngaa toog jaaxle wala nga am loo bëgg, sa xel dem ci Ndindi, sa xel dem ci Cheikh Mouhamadul Fadal, sëriñ bi nee na ma ngi lay woo ci lii. Ndax kat moom nee na ndigal lépp lu mujj ñëw rek moom lay gën a fonk, ndax jàpp na ne ci la pajug aajoom nekk, ci la pajug taalibe aajo taalibe yépp nekk, te ndigal lii mooy li mujj wàcc ci moom. Liggéey bee itam ni ko sëriñ bi bëggee mooy ca poste contrôle bi nga xamee si moo nekk ci Daaru Mannaan ci garage Dakar bu njëkk bi, foofa rek lañ koy doore. Ñëw ci ndigal, taqoo ndigal, jëfe ndigal ba liggéey bi àgg, ñu ñaanal ñu ñu delluwaat. Kon sëriñ bi ma ngi séentu ñëpp. Ni mu ko waxee itam, xam na ni taalibe yi incha allahu tabaraka wa taala ñëpp dinañ ñëw ànd ak ñoom liggéey bi, ndax musta tàbbi ci lenn te ànd ko ak ñoom. Fu mu mus a geesoo gis na ñëpp. Loolee itam loolu la ay amaat yaqin ju wér ni noonu la ñëpp di ñëw ànd liggéey bi. Kon na ko taalibe yëpp bàyyi xel incha allahu bu dimanche jii ñu jëm, yemoo ak 13 fan ci aw tamxarit, yemoo ak 30 fan ci weeru tubaab, ñun ñëpp ñu ñëw ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba sëriñ Muntaxa amee ko ni mu ko bëggee. Sunu pajuk aaju la zahiran wa batinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.